Te problème bi mooy il déclare la guerre. Ndax man de xam nga ay yéen seen njàngum tubaab da tolki bi sori na ma de, dégguma la. Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës, lëngoo bi réewum Chine amal ak réew yi Afrique yi, am nam ndaje moo xam ne amal nañ ko tey jii, doon ko ca waxtaane. Lañ ca mën a jukkee ci xibaar bokk na ci 1 milliard yi dose ngir ay ñàkk contre Covid 19 ak lu toll ci 100 115 yoo xamante agent public la ñu dañu leen former, taxawalit ay centre formation jëm ci wàllu technique agricole yu méngoo ak jamono yi. Bokk na ci ponk yi nga xamante ne ji kon tukkee na ni ay diggee ci ndaje mi ñuy amal jëme ci relation diggante Chine ak Afrique. Ndakaaru moo koy daloo. Leneen mu di woppi coronavirus ji feeñ ci weneen anam, ñu naan ko Omicron, Afrique du Sud la feeñ, tàmbali na kon di dox ci àdduna bi. Professeur Cheikh Mouhamadou Mbacké Lo di yëglu, spécialiste yi ci wàllu santé, di xamle ne variant la boo xam ne ni muy feeñee ak ni muy wane woo wute na ak yi fi jotoon a jaar. Conseil pour l'observation des règles d'éthique et déontologie di CORED di yëkkati ay kaddu di ñaawlu kaddu yi nga xamante ne ji kiit Gaston Mbengue yëkkati na ko naka keroog dimanche jëmee ci Barthélémy Dias ak waa Ndiassane ci émission bu ñu doon def di sorti ci Walf TV. Ñi ngi koy ñaawlu seen gis-gis, ay kaddu la yoo xamante ne ji mën naa jur fitna ci mim réew. Geneen kuréel gu jaboote mbirim média ak ni muy doxe ak saytu ga di CNRA, ñoom it ñaawlu ko, ñaawlu it ne émission boobee di sorti doxee ak it Gaston Mbengue kaddu yëmu ca yëkkati. Wàllu tàggat yaram, tey jii altine 29 ci weeru novembre moo di bés bi ñuy xam kan mooy doon Ballon d'Or. Loolee nag ñi ngay amal cérémonie bi bu 19h30 jotee ci lay tàmbali. Doomu Sénégal bi di Edouard Mendy bokk ci ñi ñu war a tànn ci ñoom Ballon d'Or, waaye bokk na ci ñi xëccoo raay bi di The Best FIFA, mu di gar góol bi gën a taqe kii FIFA jàpp ci at mi. Moom Edouard Mendy bokk na ci ñi ko xëccoo. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxeelu ñu faram-fàcce leen ko. Centre international conférence Abdou Diouf tey ji xëy na daloo ndaje moo xamante ne ji jëflante diggante Chine ak réew yi Afrique lañ cay waxtaanee. Ay kilifa njiit ci réew bàyyeekoo ci déndub Afrique bi ñëw kon teewe yooyu leen ndaje, am ca yoo xamante ne ji ci way xarala yi la ñu ko jaare ngir teewe ko. La ñu fa tënkee ne ay dogale ki diggee bokk na ci dose yi ñuy ñàkkoo ngir xeex Covid 19. Afrique dana ci am lu toll ci 1 milliard, réewum Chine ko diggee, lu toll ci 1050 agent de santé publique yoo xam ne des na leen tàggat, waaye taxawal ay centre de formation ngir seet nu ñuy jëmalee mbay mi kanam. Lii bokk na ci yi ñu fa diggee. Ñu ànd ceeg Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Nga mu nekk te bokk ci waxtaan wi jaarale ko ci xarala yu yees yi, njiitu réew bu Chine nag di gën di firndeel njàppaleem jëm ci réewu Afrique. Moom mi muy xamle ne
朋友，很高兴出席中非合作。
Dina daal di baaxe lu tollook 1 milliard ci ay dose de vaccin ngir xeex jàngoro ji di coronavirus réewu Afrique yi. 1500 fajkat dinañu ñëw tamit ci déndu Afrique. Ci lu soxal wàllu mbay, Chine di xamle ne dina yónnee 500 nit ñoo xam ne seen xam-xam daf cee màcc. Ab centre de formation tamit buy yëngu ci wàllu mbay moo xam ne dafa mucc ayib dinañu ko indi fii ci Afrique.
和嘉宾出席会议表示热烈的欢迎。
Muy digge yoo xam ne nag njiitu réewu Afrique yi bég nañ ci lool, wante ñoom ñi nag ku leen dolli ñu daal di jël.
Un meilleur accès des produits africains aux plateformes électroniques chinoises contribuerait à
Fexe ba Afrique mën a àgg ci plateforme yi nga xam ne nag ci ngeen di jaayee lu ni mel tamit soxla nañu ko, ndax boo xoolee Afrique ak Chine, ñoom ñaar rek ñi fi yeewoo tollu nañ ci 2 milliards ak genn wàll. Leneen loo xam ne tamit ñu ngi koy sàkku ci yéen mooy ngeen fexe ba seen usines yi ngeen di ko indi ci Afrique di ko fi samp. Ma leen di encourager nag ngeen ñëw.
De nos complémentarités en matière de délocalisation industrielle.
Union africaine ak njiitu réew yi nga xam ne bokkoon na ñoom ñëpp ci ndaje mi di wéy nag di wan seenu njàppale Afrique du Sud, réew moomu nga xam ne nag coronavirus bi dafa tax réew yu bëri daal di koy tëjal seen ay buntu.
Réewum Chine nekk ko ci dénd ba Afrique bi, jëflante ba di gën di wéy, ñu toll di ko càmbar cim ndaje mu ñuy amal tey jii ci diwaanu Ndakaaru. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci yooyu le wàll mu di mbiri coopération ak doxalinu Chine ci àdduna bi, gis nañu ne wàccuk Chine ak loxob Chine ci dénd ba Afrique bi njariñ la, warees na ko gën a mën a yokk nag, amit ay ponk yoo xam ne mënees na koo gën a xoolaat. Ñu ànd ci ak Fatou Bintou Konté Diafaraba.
Ci diggante Chine ak Afrique, relation bi bu ñu xool dafa nekk relation bu am njariñ. Bu fekkee ne 20 at ñoom ñi ngi ci continent africain bi lee, moom dëkk bi ñuy wax l'empire du milieu nekk na le premier partenaire économique du continent.
Relation bu kii la pour man, bu bénéfique la pour Sénégal, parce que si projet Sénégal émergent yu bëri, Chine dugal na si loxoom. Te boo xoolee si wàllu infrastructure yi, Chine mu ngi si investir si wàllu transport, notamment les bus yi ñuy gis pour ay Dakar Dem Dikk ak yooyu, Chinois yi ñu ngi si biir. Boo xoolee si wàllu électricité, Chinois yi seen loxo mu ngi ci biir.
Mais nag relation boobu nag, bu ñu jàpp ne lépp rek ab bénéfice la, am na yenn ci yoo xam ne ay gàllankoor la.
Bu ñu ñëwee di investir fii, seen entreprise, ñoom chinois yi ñoo ñëw di liggéey. Donc ñun dañuy créer koom-koom si biir Chine, ndax dañ leen di permettre seen entreprise yi di ñëw fii di fi liggéey. C'est vrai que nag ñoom ñu ngi ñuy permettre tamit suñu entreprise di liggéey tuuti ak ñoom, wante man jàpp naa ne suñu entreprise sénégalaise yi waroon nañ gën a am place bu gën a mag si wàllu projet yu Chine di def fii ci Sénégal ak fii ci Afrique d'une manière générale.
Bon, bu ñu déglu suñu compatriote bi nga xam ni ma nga dëkk fee nga xam ne moom moo di Chine, nee na bu sañoon Sénégal ngir gën a ñoŋal coopération ak Chine dafa war a gën a mën a liggéey ci li nga xam ne moom la ñuy wax transfert de technologie.
Bis bu ñu amoon occasion mën a discuter ci wàllu transfert de technologie ak chinois yi, loolu doon na nekk lu baax ci suñu réew. Ci wàllu transfert de technologie bi, bàyyiwuñu nag benn domaine, muy agriculture, industrie, santé ak commerce.
Chine it nekk na it bailleur bu important, ndax lu jëm ci wàllu leble moo ci gën a gaaw.
Loolu am na moom, bor bi moom mu ngi commencé diis ci suñu réew mi Sénégal ak réew Afrique yu bëri, ndax chinois yi ñoom ni ñuy leblee moo gaaw te yomb. Donc comme nag ku ñëw day soxla ay investissement, daanaka lu ci ëpp boo ko proposé da xaalis rek da lay wax waaw ala bismillah. Mais nag mun nañ xam, mun nañoo jàpp ne tamit dette boobu noonu ñuy wax am na lenn ci lu muy régler ci ay problème.
Tey nag ci altine gi, benn forum bu ñuy wax le forum de Dakar sur la coopération sino-africaine ñi ngi ko fi tijji. Moom nag forum boobee dañ ko rek inscrit ci contexte boo xam ne dañuy toog xoolaat rapport yi nga xam ne am na ci diggante Pékin ak li nga xam ne moom moo di Afrique.
Réewum Chine bari lool fu mu dugal loxoom ci déndu ba Afrique bi. Fii ci Sénégal ñu ràññee leen ci pàcc yu bari, bi ci gën a fës bokk na ci wàllu njënd ak njaay. Firnde li mi ngi ci reportage bi ñu Lamine Fall ak Diafara Ba defal ca Centenaire.
Ko bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diggante Chine ak Sénégal, fii ci allée Centenaire bu Ndakaaru la gën a amee solo. Fii nag commerçant yi dañuy daw wutali Chine ngir mën a faa jënd ay produits.
Ñu ngi sant Yàlla, waaye ñu ngi sant bu baax a baax, parce que ñun suñu produit yëpp, bu dee 180 yëpp Chine lay jógee. Bon, kon ñu ngi si gis suñu bopp quoi. Bu doon ne gisuñu suñu bopp, dañuy xool yeneen kii quoi, yeneen produit quoi.
Ah, ça va, collaboration bi baax na, macha Allah. Moo ngi waaye bien sûr ñoo ngi koy consommer, moo tee réew mi l'instant bi.
Produits chinois yooyu sax, clients yi ak ñi nga xamante ni dañuy jënd di jaayaat, ñoom ñi ngi koy rafetlu bu baax, am ci mbégte ak kontante.
Ñun jaaykat yi moo ñu gën a arrangé, parce que moo gën a yomb, moo gën a yomb si ñun, parce que léegi c'est pas facile nga dem Chine ñëw jënd ay bagages, affaire yooyu noonu, parce que ñii ñëw, ñeneen ñi suñu ñëw di la jaayaat, dañ naan la paas bi ak yooyu noonu yëpp dafa cher. Dañuy ñëw jaay la lu cher loo xamante ni yow doo ko mën a jaay say client. Léegi ñun dañuy obligé ñëw jënd si produit chinois yi, parce que tamit dañuy jàppale si benn côté pour ñu amaale ay bénéfice, mooy loolu.
Waaye jàngoroy coronavirus bi dafa ñëw naxasal bu baax lii di jënd ak jaay ci diggante Chine ak Sénégal.
Liggéey bi moom, depuis corona bi moom doxatul noonu quoi, parce que dañuy ñëw, clients yi dañoo wàññeeku. En plus dédouanement bi port c'est très cher. Sa bagage day ñëw balaa nga say jot ay 15 jours, te loolu ñu duñu arrangé.
Depuis 2 ans mu ngi nii pratiquement voyagé wuñu foofu, mais aussi taxul aussi ñu ñàkk am bagage, parce que avec le monde de l'internet là, mën nga def say commande, xam nga, te doo dem foofu. Te puis bu fekkee ne miinoon nga foofu, mën nga liggéey ak say fournisseur sans nga dem fa quoi.
Looloo tax ak corona bi mën nañ wax ne am na lu mu wàññi tuuti, waaye affecté wul carrément milieu bi.
Taxawaay Chine nag fii ci Sénégal ci wàllu koom-koom nekk na lu wóor loo xamante ni kenn dootu ko natable. Sénégal yi sax ñoom tàmm nañ bu baax lii di produit chinois.
367 milliards moom la ñu natt budget bi ministère enseignement supérieur ak recherche ak innovation war a doxe. Woote nañu ko, député yi ko woote am nañu fa yëkkati kàddu jëm ci seen càkkutéef mu di yokk yenn anam yi. Bokk na ci fexe ba université yi bañ a yem rek Ndakaaru, diwaan yi ko soxla ñu sampaleen fay université. Bëgg nañu it ci ni ñu ko waxee ñoom député yi ñu yokk budget bi nga xam ne dañ koo jëmee ci wàllu recherche, mu di ay gëstu ngir kon xeltukat yi mën a joxe ay résultats. Omicron mooy variant bu bees bi feeñ ci woppi coronavirus ji. Ci diwaanu Afrique du Sud la feeñ, waaye tàmbali naa fëgg bunti yenn réew yi. Loolee nag tax na ñi nga xamante ne ji ñooy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di yëglu. Mouhamadou Mbacké Lo di professeur, moom Cheikh Mouhamadou Mbacké Lo di xamle ne daal lu aju ci joojile wopp lu jara bàyyi xel la, lu jaram jël ay matuwaay la. Ñu ànd ci kàddu yi nga xamante ne ji dénk na ko Cheikh Diop ak Sangone Mbaye.
Yi nga xam ne nag jamono yi Omicron daal dina leen di gën a si di gën di bari, mu nekk lu doy waar loo xamante ni tax na yenn ci ay dëkk jamono yi nag ñu ngi wekk li nga xam ne moom moo di seeni frontière. Réew bu Sénégal nag jëlaguñu dogal ci wàllu woowee.
Au niveau de l'aéroport Léopold Sédar Senghor, nga suñu seul aéroport bu ñu yore, ñu yokk vraiment def tolérance zéro, maanaam ñu fexe ba nga xam ne dañuy yokk matuwaay yi ba nga xam ne en tout cas dara du fa jaar. Bu ñu ko defee luy baax lay doon, parce que si le contrôle vraiment tolérance zéro def nañ ko foofu, Yàlla mën nañu xëy na musal. Loolu mooy premier. Mais il faut ñu xam ne ñun les pays africains dañu am problème si suñu fi ñu gën a am problème mooy suñu frontière terrestre yi. Suñu frontière terrestre yi, mais contrôle bi du demee noonu.
Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu wér-gu-yaram, Omicron anam yi nga xam ne nag moom lay lawee dafa gën a gaaw.
Mais bii dafay soppaleeku lu mboon 30 yoon, donc ça veut dire que day am plusieurs formes, 30. Loolu mooy wane ne loolu dañu wane ne aussi moom mooy gën a gaaw a tas, maanaam tas ci biir nit ñi.
Professeur Moussa Seydi di dëggal ci xët wu njëkk bu Observateur ne jamono yi nag mën nañoo xaar lépp. Naataangoom bile di dëggal lu ni mel.
Tey nous ne sommes pas à l'abri d'une quatrième vague, parce que lu tax mooy tant que virus bi mi ngi exister fenn ci monde bi, ça veut dire que mën na fi yegsi, parce que c'est la globalisation, les gens voyagent.
Omicron daal di jël léngay ci li nga xam ne moom moo di Delta, mu nekk mutation wu yees woo xamante ni day firndeel rek ne jàngoroy Covid 19 daana guñu ko benn yoon.
Variant bu bees boobee feeñ ci Covid 19 mu di Omicron mooy nan lay feeñee ci nit, ana fan la jóge? Ñu ànd ci ak Marcel Farba Maroun.
Delta, Omicron mooy variant bu bees bu coronavirus ba ñu identifié foofa ca réewu Afrique du Sud, ca hôpital Bambino Gesù bu nekk Rome foofa ca Italie. Ñu jot a am gëstu yu njëkk ci boobule variant, te lu jóge ci boobule jàngat mooy que variant Omicron boobu li muy muté moo ëpp variant Delta bi. Boroom xam-xam yi tamit di ragal rek vaccin yi ñu jot a génne ñu bañ a am benn effet ci moom. Loolu waral cas yi ñoom ñu ngi commencé di yokk ci àdduna bi, surtout foofa ca Europe. Bu dee sax chercheurs yi neneen ñoom yeneen étude dina mën a fexe ba ñu gën a xam boobule variant, yenn réew yi ñoom jël neen seeni matuwaay. Foofa ca Pays-Bas, 13 passagers yu jógee Afrique du Sud aljuma passé jotoon nañ am variant Omicron. Feneen ca Israël, benn cas moo fa jot a am, mu di benn voyageur bu jóge foofa ca Malawi. Loolu waral depuis démb képp kuy étranger mën a gu faa dugg. Ca États-Unis moom nga xamante ne.
Antibiotique yi di mbir moo xamante ne ji dafay faj, waaye nag boo ciy jëfandikoo lu bari saafara su jur jàngoro lay doon. Loolee waral kuréel gi nga xamante ne ji moo di One Health ànd ak ñi séq woowile wàll amal cay waxtaan ngir bëgg a gën a yee askan wi ba ñu xam antibiotique yi ni mu amee njariñ noonu la amee lorange, nees si def ba moytu lorange yi. Moom lañ doon waxtaane ci ndaje muñ doon amal ci diwaanu Kees la ñu ko tàmbalee. Ñu ànd ci ak Fatou Kiné Dem.
La résistance antimicrobienne, une tueuse silencieuse. L'Organisation mondiale de la santé met en garde. 750 000 personnes meurent chaque année. L'on parle même de près de 10 millions d'ici à 2050.
Parfois, le médicament est délivré sans pour autant prendre des garde-fous et parfois des antibiotiques de surcroît. On a un arsenal d'antibiotiques. Si on les utilise tous Sans réguler la façon de les utiliser. Disons si on les utilise de façon anarchique. En ce moment, on va bousiller les armes que nous avons.
Cette résistance survient lorsque les virus, les champignons ou les bactéries ne répondent plus aux antibiotiques. Doomi jàngoro yi garab mënatul a faj ñi ngi def giraawaal yi, moo waral mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna wërngal këpp nag di yëgle ña cay faatu takk lool, 750,000 ci doomu aadama ñu ne at mu ne ñi ngi ci ñàkk seen bakkan, te boo moyul nag fii ak atum 2050 liy faatu dana jege 10 million.
Néew ma nag que vétérinaires yi defuñu seen rôle, ñu ngi koy def macha Allah bu baax a baax, waaye nag yenn saa yi nga gis maanaam ñoo xamante ne dañuy def loo xam ne day xaw a wàcc yoon, ndax par exemple antibiotique ba ñu wax nañ ko jëlee di ko jox sàmm bi, yenn saa yi du ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom lañ naan résistance aux antimicrobiens.
Bu ñu nee résistance, dafa fekk ni yenn ci doomu jàngoro yi, champignon wala sax bactérie, danoo dem ba dërkiis antibiotique mënatul ci ñoom dara. Ñu bari ci fajkat yi di mujjee di jëfandikoo antibiotique yi ñu duppee sànni tàccu, te loole yépp nag booy xool dafa am sax nag njeexital.
Am na antibiotique yoo xam ne dañ ko war a denc, ndax kat li tax loolu mooy suñ ko yàqee léegi, ëllëg danañ dem ba nga xamante ne dootuñu am antibiotique yoo xam ne ñooy faj feebar yi nga xam ne moom la daan faj. Te li indi loolu mooy laboratoire yi defar garab yi, ñoom ni ñuy génnee ay garab yu bees, ay antibiotiques yu bees bariwut bariwut, rawatina nag bu fekkee ne da ngay génne tey nga toog ci diir bu gàtt ñu ne kat léegi garab gi mënatul faj. Su boobaa yow mi ko génne woon dootoo ci sawar. Waaw, kon nag comme demee na noonu, li nga xam ne moom la ñu am ñu koy wax arsenal thérapeutique, mooy ngànnaay yi nga xam ne moom la ñu yore, dañ ko war a sàmm.
Jafe-jafe yi dafa wër àdduna, moo waral acteurs yi tey def.
Gaston Mbengue ak kàddu yi mu yëkkati ci émission sortie ci télévision bi di Walfadjri. SYNPICS ak CORED ñoo ngi koy ñaawlu, di sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu média ñu jël seeni responsabilité. Lu aju ci ñaari kuréel yooyu, dañoo gis ne daal liggéey bi ak ni mu santaane ngir ñu war caa doxe, war a tënku it ci code de la presse ak éthique ak déontologie, day mën a tax yenn yi kon ñu war di ko moytu, ndax ay jafe-jafe lay indi ak réeru ci am réew, mën na it salfaañe jàmm ji fi am. Alxasan Ba ci ay leeral.
Autocensure mooy maanaam jàpp ni lii war na jàll wala warut a jàll, bokk na ci métier journalisme, mu di fàttali bi nga xamante ni njiitalu CORED def na ko.
Ki bokk si ñun di ku jigéen nekk taskatu xibaar, nan la mën a bàyyee loxoom ci fànn woowu? Émission boo xam ne du direct, yow ngay bàyyi nit mu wax wax bu mu ni mel te di loo xam ne xel mënu koo nangu, même bu doon direct la, yow émission bi na jar nga yemale ko fa pour wane ne lii ki nga xam ne moom ngay jàkkaarloo wax àndoo ci.
Du moom képp. Bamba Kassé li mu ñaawlu itam moo di li mu jàpp ne ñàkkum sàmmoo ak li nga xamante ni moom moo tënk liggéeyu média.
Ndax kàddu yu mel noonu warul jaar ci télé, kàddu yoo xamante ne day taal réew, mën na taal réew, ndax ay Sénégalais yoo xamante ne Diaz nañu sant wala Diop wala Ndiaye, beneen Sénégalais jóg am lu mu wax jëmale si ñoom, bu ñu xëyontee dëkk bi tàkk nag. Loi Sénégal dafa tere média di génne yenn propos yi. Te nag du moom rek, ah, du guléet ci Gaston. De plus en plus dañuy seetlu ne yenn wax yu bon yi ci média yi lañ koy jaarale. Bu ñu paree nag yeneen chaîne YouTube yëpp reprendre ndeysaan.
SYNPICS moom jot na def ab communiqué. CORED itam nee na du toog di xoole, daañu def ay action.
Parce que niñ koy defee bu mbir ne kot ne jon, ñun dañuy artu, dinañu artuwaat, te artu boobu jëmaluñ ko rek ci ay ci Awa Diop Ndiaye bi nga xam ne moom la ci mbir moom la jaar yoon, mooy tas yeneen taskatu xibaar yi, yeneen techniciens ñu bàyyi xel ne période bi ñu nekk, ci jamono bi ñu nekk, ci wàllu di dem ci wàllu élection locale yi ñu jëm, dafa mel ni nit ñi dañuy jafur. Ñun nag waruñu jafur ànd ak ñoom, ak lu mënti xaw nañu ànd ak suñu sago.
Moo tax ma ne code de la presse daf ko tere, article 57, mais surtout même bu ko code bi terewul woon, am na xam ne sa responsabilité personnelle la, parce que quand même doo ñëw joxe xibaar wala nga joxe ay kaddu yoo xamante ne day taal réew mi. Ñaar ñetteel bi mooy ku ñu woowee CNRA, parce que ñun bu ngeen seetloo saa su ne ñu ngi naan nañu changer CNRA bi, def ko ARCA, mu nekk loo xamante ne dafa gën a global, mais surtout mu nekk organe boo xamante ne day jël ay responsabilités am, amul raay ma Samba, amul raay ma Demba.
Wàllum jël xabaar ak tasaare ko nekk na mbir mi nga xamante ni jamono ji ñëpp koy def, waaye nag fu uute di am ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy professionnel média yi Mooy ci wàllum traitement bi.
Ay kuréel yu jaboote ñi fare ci société civile gi ca diwaanu Kaolack, Fatick ak Njaareem amal nañu 6 fan yoo xam ne liñ ci doon waxtaane mooy fexe ba xooñ xor ñooñal ak mettital gi ñuy def jigéen ñi dakk. Ñu seetlu nag ne ci diwaanu Kaolack moom lu ëpp 200 cas yooyu ay jigéen yu dund fitna ju ñu leen tekk, yu ca bari ci wàllu viol la tukkee. Loolee nemmeeku nañu ko fa. Organisation yi jaboote ñi nekk ci société civile gi di sàkku ci ñu ceel ca jëli matuwaay. Pape Mbaye Diawo, Fally Gaye.
Métital yi nga xamante ni dañ koy métital jigéen ñi ci at mi rek, lu toll ci 200 cas de violence, te li ci ëpp doon ay cas de viol, daal dinañ koy nemmeeku ci région bi. Présidente Action pour le développement du Sénégal di ko mettitlu.
Cas yi moom ñu ngi fi ba léegi, te xam ngeen ne organisation de famille boobu ba léegi ñu ngi xeex ci mbir mi. Muy benn activité ba nga xam ne activité yeete la, activité aussi woote wallu la ci métital yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci xale yi ak ci jigéen ñi.
Organisation yi yëngutu ci àq ak yelleefu jigéen ñi nag di xamle ne ak cas de viol yi ni ñuy bare, loi bi criminalisé viol bi day mel ni ñiy def jëf jooju ragalun ko, ba tax jigéen ñi di sàkku ci askan wi ñuy dénoncer ñëpp ñi nga xamante ni ñooy def jëf jooj.
État bi tamit mu ngi jël ay loi, te bi si mujj mooy loi bi nga xam ne moom mooy teg daan bu métti li nga xam ne mooy siif yi nga xam ne moom la ñuy siif jigéen ñi ak xale yu ndaw yi. Waaye nëpp nëppal bi rek mooy jàpp ne que lii du dara, parce que xëy na si ñàkk xam la. Ñu jàpp ne nit ki bu fekkee ne xamal nañ la lan mooy métital ak lan la mën a jur si doomu aadama, bu yooyu amee foog naa doo fa nekk di ko métital. Buñ la waxee tamit ne xeex métital du mbootaayu jigéen rek ñoo ko war a def wala du gouvernement bi rek, bu boobaa boo gisee lu mel noonu di nga mën a woote ne ah, man kat gis naa lu mel nii.
Ci 16eelu bis yi nga xamante ni nag ci lañ doon def seeni activité jëmale ko ci xeex métital jigéen ñi, juróomi organisation société civile yi nekk ci Kaolack, Fatick ak Diourbel di sàkku ci askan wi ñu daal di jàpp ci xeex bi ngir rek ñu mën a saafara métital yi nga xamante ni moom la ñuy métital jigéen ñi.
Wàllu tàggat yaram ak cérémonie Ballon d'Or bi ñuy amal tey jii, Ballon d'Or mondial tey jii la ñu koy amal. Lu aju ci daaw nag yëf yi amul ndax Covid 19 bi moo tax, waaye tey jii danañ xam kan mooy doon ba Ballon d'Or. Fàttali ne doomu Sénégal bii di Edouard Mendy di góol ca Chelsea moom bokkul ci ñi ñu tànn ngir Ballon d'Or bi, waaye bokk na ci góol yi nga xamante ne ji ñooy xëccu raaye bii di The Best FIFA, mu di lii ràññee góol bi gën a xereñ ci at mi ci gis-gisu kuréel gi ngànk football ci àdduna bi. Mbokk yi, foofee la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab bi. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.